Salaam sama gars yi, imaginel meeru dëmm bi nekk ci dëkk bi, am ay njaboot, mais benn doom bu jigéen bi nga xamante ni moom la am bëgg ko, kooku dem nobanteel keneen koo xamante nekkul dëmm. Sama gars yi, tey histoire bu doy waar laa leen indil, histoire boo xamante ni dañu ma ko nettali, il fallait que ma partager ko ak yéen. Bu nekkee yéen a ngi doog a yegg ci chaîne bi, mu ngi leen di ñaan ngeen abonné, like vidéo bi, ngeen partager ko seen xarit pour ñu mën ci jàng. Donc comme li ma leen yàgg a wax rek, histoire bi ragalu na waaye dina la yee. Donc kon gars yi, ñu dem. Donc comme li ma leen ko waxee sama gars yi, mère bi dafa am doom bu jigéen. Am na nag, c'est vrai que am na yeneen doom yu góor, mais benn doom bu jigéen boobu rek la am. Bu jigéen bi nag moom, puisque kër gi ñoom ñëpp ay dëmm lañ, mais moom c'est vrai que dëmm la, parce que ku nàmp ci weenu dëmm, dëmm ngay doon. Mais moom dafa différente ak ñoom, ndax moom sincèrement bëggul pratique yi nga xamante ni seen waa kër ñu ngi koy def. Pour mën leen a mettre un peu dans le bain, dama leen expliquer mère bi. Mère bi moom dëmm la, te moom mooy seul dëmm bu nekk ci dëkk bi. Donc bi yeneen dëmm yi nga xamante ni ñoom seen mbokk lañu, newuñ ci dëkk bi. Donc du coup mère bi moom rek moo nekk ci dëkk, nekk fa dëmm, te ñëpp xam nañ ne moom dëmm la. Mère bi saa bu xiifee ci gaa yi lay jël lekk, moom amul problème boobu. Xam nga, nekk ci dëkk bi def ay affaire am. Këram nag dafa jéggi ak beneen côté di rivière bi, maanaam beneen côté wu dex bi la nekkee. Moom kese moo fa nekk comme kër, mais bis bu soxlawee dara day traversé, def li muy def, delluwaat. Mais mère bi tellement dafa ñàng sama gars yi, toute sa famille nag noonu la ñu mel, ñëpp ragal leen. Mais comme li ma leen ko waxee, dafa am benn doom bu jigéen. Doom bu jigéen bi nag dafa rafet, dëkk bi moo fa dax tellement ni mu rafetee. Mais puisque dëmm la, kenn ñemewu ko, parce que kenn mënu ko ñëw naan ko ay da koy nopp ak yooyu, ndax ragal nga moom mu lekk la wala yaayam ci boppam mu lekk la. Mais xale bu jigéen bi moom, esprit bi, comme ni ma leen ko waxee woon, dafa wutee. Moom jàng na école, elle est intelligente ba pare. Maanaam boo ko gisee yow, bu ñu la waxee ne la kii ci kër dëmm yi la dëkk, doo ko gëm. Mais nag ñoom ñëpp vraiment ay dëmm lañu, te yàgg dañ leen jiiñ dañoo lekk ay nit ci dëkk bi. Léegi nag comme xale bu jigéen bi moom, puisque dafa intelligente te dafa bëgg ay affaire de voyage, ay affaire de découvrir yeneen dëkk, xam nga, moom daal genre mën naa wax ni moom mooy saraxu kër gi. Moom sincèrement bokkut ak ñoom pratique. Gars yi sax buñ demee rëbb ji ba ñëw ba lekk ba war a lekk, moom du lekk. Moom dafay wax ne moom du lekk nit, te moom pourtant dëmm la, mais dafa bëggoon a génn ci pratique yooyu. Affaire bi yàgg na ci moom depuis nag bi mu nekkee xale, ndax mère bi depuis bi mu ko juree, xale bi juddu, dafa xaw a wutee ak ñoom. Xale bi déjà kër gi moom rek moo fa rafet. Xam nga dëmm yi ñoom dañoo ñemee ñaaw, donc ñoom ñëpp ànd ñaaw. Mais moom ni mu rafetewee tellement doo sax comprendre. Say bët, bëtam yi dañoo rafet, kanamam bi macha Allah, boo ko gisee doo mën a imaginer ne kii dëmm la. Léegi nag comme que moom dafa tàmmoon di voyager di voyager, dafa bëggoon di dem di découvrir yeneen dëkk. Loolu nag yaa moom mosu ko bëgg, parce que mère bi moom dafa bëgg xale yi toog ci kër gi, bu rëbbee moom mu ñëw ñu lekk. Moom daal lekk bi rek moom moo ko concerné. Te dafa bëggoon tamit bu demee ba dee, Moussa doom mi kon ni di nekk dëmm di gérer dëkk bi, maanaam di gérer affaire lekk yi, comprendre nga. Donc loolu moom moo taxoon affaire bi dangereux. Moom nag xale bu jigéen bi, puisque moom rek la amoon, affaire bi c'était compliqué. Mais nag benn jour sama gars yi, xale bu jigéen bi dem benn dëkk boo xamante ni maanaam moo jëloo ak seen dëkk bi ñu nekk ñoom. Dëkk boobu nag ñoom li ñuy gën a dundee ay affaire de maanaam napp la, affaire de pêche. Donc du coup bi mu fa demee premier jour, mu gisante fa ak benn xale bu góor ci côté géej bi. Mais bi mu ñëwee toog waxtaan ak moom, maanaam mu gis ko muy napp, mu kooku ñëw fekk ko foofu, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan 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 bi neex, parce que c'était la première fois tamit muy découvrir nit mu ñeme ko toog di waxtaan ak moom te xamul maanaam kooku nu mu demee. Après noonu mu dem ñibbi. Mais bu mu demee ñibbi, da doon toog di xalaat ak waa ji, di xalaat waa ji rek, di xalaat waa ji. Mais tout le temps dafa doon yàkkamti delluwaat ci dëkk boobu pour gisante ak waa ji. Loolu nag lañ doon def ñoom ñaar bu mujj gi ñu commencé di génn. Imaginer sama gars yi, dëmm la, moom dëmm la, seen waa kër dëmm la, moom mu dem di génn ak ko xamante ni nekkul dëmm. Affaire boobu nag sama gars yi moom moo nar a indi problème bu gën a rëy ci maanaam histoire bi. Moo tax da ngeen war a déglu bu baax ma expliquer leen ni mu demee.
Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee léegi nag, pour mën leen expliquer un peu ci xale bu góor bi. Xale bu góor bi moom mu ngi tudd Moussa. Moussa nag moom, comme ni ma ko waxee, famille bi mu dëkk, ñoom napp rek lañ xam, dem napp ñëw dundee. Loolu lañ mës a dundee, loolu lañ mës a nekkee bépp bi ñu nekkee xale ba tey. Donc xale bu jigéen bi nga xamante ni maanaam moom mooy yaayam dëmm la, bëgguma leen wax turam parce que c'est une femme qui existe vraiment te histoire am la, te bëgguma nettali di wax turam fii muy indi yeneen truc. Moo tax je préfère ma garder turam. Mais gars yi, Moussa, comme ni ma ko waxee, mu demee ba nobante ak ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi nga xam ne yaayam dëmm la, ñoom ñaar ñu nekk ci di dundu relation ba benn moment mu ne moom dafay décider wax ko yaayam. Sama gars yi, foofu nag la coow bi commencé, parce que yaayam bi ko xale bu jigéen bi ñëwee di ko wax ne ko dama gisante ak benn góor, ma nobante ak moom. Saa yi mère bi nag tàkkali ko ak sagoom, ne ko loolu du fi amee, parce que yow kooku du sa nawle, ndax yow dëmm nga, te li nga war a dundee mooy da nga war a dund comme ku nekk dëmm. Boo demee bay sëy tamit, da ngay sëy ak sa moromu dëmm. Sama gars yi nag, affaire bi doy waar. Xale bu jigéen bi ne moom du dégg loolu, parce que moom benn nit la bëgg, mooy Moussa. Mais sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, Moussa moom xam na ne xale bu jigéen bi dëmm na, parce que moom nettali na ko histoire am yépp. Mais Moussa moom nee na loolu amul problème, ndax moom li mu bëgg mooy xale bu jigéen bi. Te bi mu demee nettali ko seen famille, maanaam Moussa wax ko famille am, gars yi dañ ne ko loolu amul problème, ndax ñoom ay jullit lañu te papaam moo nekk imaamu koñ bi. Donc ñoom amuñu woon problème ay kii dëmm la, l'essentiel mooy nañu bëggante te ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay jullit. Léegi nag gars yi, affaire bi nekk problème. Famille Moussa ñoom nangu nañ, xam nañ ne kii dëmm la, amul problème. Mais mère bi nga xam ne moo jur xale bu jigéen bi moom nee na doomam du sëy ak koo xamante ni nekkul nawle dëmm. Bi noonu amee nag, mère bi tere xale bu jigéen bi ba sonn, mu të. Mère bi nag, sama gars yi, mu décidé ni dafay lekk Moussa, lekkaale sa famille, maanaam lépp lu nga xamante ni takkaloo na ak Moussa, puisque tàqali noonu ak moom ak doomam ba sonn mu të, dafay lekk Moussa, lekkaale sa famille, comme ça ñoom ñëpp ñu disparaître. Bi mu ñëwee nag, mu ne xale bu jigéen bi: yow maa ngi lay tere nga bàyyi, waaye boo dof doflooyee Moussa dama koy lekk, lekkaale seen waa kër, te ñoom ñëpp dootoo leen gis. Xale bu jigéen bi nag tiit, mu ne ko léegi man nangu naa nga bàyyi leen, boo ko defee man duma leen lekk. Xale bu jigéen bi dëgër bopp. Mère bi nag, puisque xam na ne xale bu jigéen bi naru ko bàyyi, mu ne léegi dafay décider organiser mariage xale bu jigéen bi ak Moussa. Bu ko defee jour mariage bi mu mën a lekk ñoom ñëpp ci même jour. Sama gars yi nag, problème démarré na, parce que xale bu jigéen bi moom nee na il faut que mu marié ak Moussa. Mère bi nee na jour mariage bi la war a lekk Moussa, lekkaale seen waa kër. Sama gars yi, bi affaire bi demee noonu nag, xale bu jigéen bi dafa dem jaar ci suuf, dem gisante ak famille Moussa ak Moussa, wax leen na leen sama yaay li mu nar mooy suñu jour mariage mu lekk leen, lekkaale Moussa, te loolu duma ko nangu, ndax man Moussa laa bëgg te man Moussa laa bëgg nekkal. Gars yi nag, bi affaire bi demee noonu, ñoom seen biir, maanaam Moussa, sa famille ak xale bu jigéen bi, ñu ne dañuy comploter contre mère bi ngir ñu mën a dund seen mbëggeel ba mère bi du lekk Moussa, lekkaale seen waa kër. Gars yi nag, problème bi nag foofu la commencé, ndax ñoom xamuñu ban solution lañ mën a jaar pour jour mariage bi mère bi du leen mën a lekk, ndax mère bi préparé na la lépp, organiser ko ak yeneen doomam yi nga xamante ni am na leen, te ñooñu gëm nañ pratique gu dëmm yi. Ñu ne jour boobu ñoom tamit préparé nañ, ñu dem marché jëndi seeni bagage, jëndi seeni paaka, fourchette yu ñu mën a baxalee waa kër ñoom Moussa ak Moussa ci boppam ngir mën leen a lekk délicieusement sans problème. Gars yi, bi affaire bi demee noonu nag, affaire yi daal di maanaam jël beneen tournure. Léegi nag ci la leen meeru Moussa bi, maanaam yaayu Moussa bi nga xamante ni moo jur Moussa, mu ne leen puisque mère bi dëmm la te dëmmam gi dafa yàgg, maanaam kenn mënu ci moom dara, ndax pratique bu nekk jéem nañu ko. Am nañ benn paa bu nga xamante ni moom moo nekk ci beneen côté dëkk bi, boo xamante ni moom lu mu dëmm def ci ay trop trop trop. Sama gars yi, loolu nag lañ ne nañu dem gisante ak paa bi pour expliquer ko. Bi ñu demee nag ba ci paa bi, gars yi toog expliquer ko paa bi ne ko ñun sama doom dafa bëggante ak doomu meeru dëmm bu nekk ci beneen dëkk bi, te ñoom ñaar dañu bëgg a sëy. Mère bi nag dafa programmer jour mariage am, Day lekk, daf lay lekk sama doom, lekkaale ñun ñi nga xamante ni ñooy njabootam. Paa bi nag daal di xam leen mère bi ne ko yéen a ngi songu mère bu nga xamante ni kenn mënul ci moom dara, ndax mère bi tellement dafa garaaw, ndax ne mère bi dëmm bi tellement dafa puissante, kenn mënul ci moom dara. Léegi nag bi nga xamante ni maanaam moom la paa bi expliqué loolu, nga famille Moussa daal di ne ko jàppale ñu rek, parce que boo ko deful, même bu mariage bi amul, dinañu lekk lekkaal suñ doom, ndax dugg nañ ci coow li ba pare te mënatuñ ci génn. Bi loolu amee nag, paa bi daal di leen jox benn solution bu doy waar. Paa bi daf leen jox benn sunguf, sunguf bu nga xamante ni gars yi soo ko tiimee day mel dafay nekk di melax tellement dafa leer, bu pare am ay tupp tupp yu ñuul yu nekk ci biir sunguf bi. Paa bi mu leen expliquer na leen sunguf bi mu ngi ko jëlee ci maanaam bu dënnu amee ba pare ak melax, loolu noonu di wàcce, moom la jëm for ko boole ko ak ay xob ngir mën ko boole defal garab bi. Garab boobu nag bépp dëmm bu ko naan da ngay wér, dootoo nekk di dëmm, te foofu ngay jaaree baax. Léegi nag ne leen da ngeen koy jox, ngeen fexe mère bi naan ko. Sama gars yi, loolu nag moom la ñu am comme solution fu mu toll nii famille Moussa ak xale bu jigéen bi ak yi nga xamante ni maanaam moom mooy Moussa ci boppam. Léegi puisque ñoom xam nañ ne que ne mère bi rek moom moo nekk ci dëmm ci dëkk bi, ñoom dañu bëgg fexe mère bi wér, wéraale xale bu jigéen bi. Léegi nag pour tester loolu, sama gars yi, ci su kër bi nga xamante ni maanaam moom la ñu demoon seeti paa bi, foofu la ñu jëlee benn kaasu ndox daal di koy def li nga xamante ni mooy garab bi, jox ko xale bu jigéen bi, puisque moom dëmm la, ñu ne dañuy essayer ci moom pour mu naan. Mu naan ko rek commencé yuuxu foofu noonu di wax. Mais mi nga xamante ni maanaam mu ngi commencé wax, mu ngi doon wax ne maanaam lekk na ci yàpp diw, lekk na ci yàpp diw, lekk na ci yàpp diw. Loolu nag jaaxal famille ñoom Moussa, mais paa bi mu ngi leen expliquer ne leen kii bi muy lekk lii boobu xale la woon, bu demaan yaayam bu demaan rey nit ba pare fas yéene ko lekk, da koy jox ci yàpp bi tuuti mu lekk, mais xale bi ci boppam musul dem di rëbb kenn ba di ko lekk. Sama gars yi, affaire bu doy waar nag. Léegi xam nañ ne que ne garab bi mu ngi marché et c'est bien. Ñu ne léegi nag dañuy daal di dem kër mère bi ci jour mariage bi pour mën a def li nga xamante ni maanaam moom mooy li leen sëriñ bi digal. Sama gars yi, li ma leen expliqué nii, c'était à une semaine ci mariage bi nga xamante ni war na am ci diggante Moussa ak xale bu jigéen bi. Bi ñu demee nag ba nga xamante ni maanaam mariage bi yegsi na, mariage bi sama gars yi organiser mariage bu rëy. Gars yi, mariage bi nag mën naa leen wax ne la mu ngi tombé ci ay période septembre nga xamante ni maanaam période ñëpp xam nañ ne septembre souvent dafay bëri ay taw et que dëkk boobu noonu dëkk bay la et tout ça. Léegi nag bi nga xam ne nii yegsi nañu ci mariage bi, mariage bi ñu organiser ko mariage bu neex bu rafet vraiment, ñëpp nekk fa, ambiance bi commencé daw. Mais mère bi, sama gars yi, mu ngi sol tout noir, mère bi di diw kanam gi, kenn xamul lan la def ci kanam bi, maquillage bu dëmmee, xam nga dëmm yi rek, affaire bi ñàng ci moom, mais ñëpp bàyyiwuñ ko xel. Mariage bi nag maa leen di xamal ni même kii gars yi ñëw nañu, mais ñoom ñëpp seen xel dalu, mais puisque Moussa dafa bëri ay mbokk, ñëpp ñëw ci mariage bi. Mariage bi commencé dem di dem di dem ba si yàgg rek nga xamante ni jël nañu benn kaasu ndox def ci li nga xam ne mooy garab bi pour jox ko mère bi. Mère bi dem bay naan rek, fekk moom ci moom mère bi am na benn xale bu mu foboon, bi muy naan kii bi rek xale bi këpp kaas bi. Sama gars yi, yaakaar commencé na tas. Waaye nag bi mu defee loolu, mère bi mu ne moom dafa bëgg naanaat, nañ ko jox, maanaam dafa bëgg moom naan ci jus bi. Mais puisque loolu moment boobu noonu pëndax bi nga ko xamante ni maanaam saafara bi nga xam ne paa bi joxoon na leen tuuti moo ci desoon, gars yi ñu ne ko noo xaaral ñu dem, mu ne leen déedéet, man fii laa bëgg ngeen defaral leen ma jus bi ngeen jox ma ma naan ko. Sama gars yi, yaakaar mu ngi commencé tas, affaire bi nag commencé nag ñëpp commencé triste parce que ñu ngi naan lii nii du sotti. Bi loolu amee nag sama gars yi, après Yàlla si commencé taw, ñoom ñëpp ñu daw daal dugg ci biir néeg bi, ñeneen ñi nga xamante ni maanaam ñoo ñëwoon ci xew bi dem ñibbi. Mais nag bi ñu demee ba dugg ci biir néeg bi, ñoom ñëpp ñu toog foofu. Après ci la xale bu jigéen bi ak Moussa daal di ànd déplacé wu dem ci beneen pièce bi, daal di defar foofu jus bi.
Sotti ci li nga xam ne moom mooy saafara bi leen paa bi joxoon, ñëw ne tegal ko mère bi, ne ko sa jus bi nga doon laaj mu ngi nii. Gars yi nag, fii la affaire yi commencé, ndax bi mère bi naanee rek dafa daldi tëb taxaw ci kaw table bi, xulli ñoom ñëpp seen bët yi, commencé di wax naan diw maa ko lekk, diw maa ko lekk, naan maa lekk diw, lim ñi nga xamante ni maanaam mère bi mësa leen lekk ñoom ñëpp. Sama gars yi, ñëpp tiit. Mère bi di wax, mère bi di wax, mère bi di wax. Mère bi nag, bi mu demee ba wax ba pare, daal di changer nag, nekkatul dëmm. Mais bu leen fàtte ni comme li ma leen ko waxee, mère bi am na ñeneen doom yoo xam ne newuñ, am na yeneen doom yi nga xamante ni nekkuñu dëmm. Ci la mère bi daal di jël li nga xamante ni moom mooy ndox bi, jox ko yeneen doomam yi pour ñu naan. Ñoom ñëpp bu ñu naanee, comme sama gars yi, dëmm bu nga xam ne dafay jëfoor, mu daal di wax ñoom ñëpp ñi ñu lekk. Vraiment affaire bu ñàng, dëkk bi ñëpp ñëw teewee affaire bi, mère bi di wax. C'était vraiment triste, ndax ñeneen ñëpp ñu ngi dégg seen mbokk yi ñu lekk, te affaire boobu dafa tiitaloon ñëpp. Mais li ci ëppoon solo mooy mère bi wér na léegi, dëkk bi kenn doonatul ay dëmm, ñëpp daal di nekk ay nit. Vraiment gars yi, histoire bi ma leen nettali nag, Moussa maanaam daal di kontaan, ñëpp daal di nekk dans la joie, commencé vraiment continuer fête bi. Mère bi daal di accepter li nga xamante ni maanaam moom mooy mariage doomam ak ki nga xam ne moom mooy Moussa. Bon, li ma leen ci mën a jàngal ci histoire bi mooy, sama gars yi, bu ngeen bëggee nit, bu leen xool lu mu doon. Xam nga nag Sénégal dafa bëri ay xeet, ñii naan kéwél, ñii naan nangam, waaye lu mu ci mënti doon mooy nit ki boo ko bëggee da nga dëggu, Yàlla mën na la ci fekk si, daal di leen defal li ngeen bëgg ngir mu mën a sotti. Comme ni ma leen koy waxee woon gars yi, bu nekkee ni histoire bi neex na leen, abonné wu leen, ngeen like, partager vidéo bi pour bañ a rater yeneen vidéo yi di ñëw. Donc li ma leen waxoon aussi mooy histoire bi ragalu na, waaye dina la yee.